Wan bi Saka, yéen a ngi ci jàmm. Ah, Eline Sall, xam ngeen ko, ki dëkk Géejawaay, borom pétrole bi. 2STV lañ ko invité. Léegi moom nee na Ousmane Sonko nee na bu toogee 2024 daf may tëj. Wan bi Saka, ku jubi armel di yëkkat ku nekk yaa xam kañ fa suul. Yow 2024 ñëwagul ngay tiit, looy patiner di jaxasoo? Xee, xanaa def dara, ku deful dara looy tiit? Waaye nag xam nga ko ma fàttali Macky Sall jamonoy Ablaye Wade bi mu dikkee ci Alaaji Baara ma le naan ko seek waxal ak laay, sinon damay tëj affaire yooyu noonu. Alaaji Baara ne ko defal ndànk rek, ku deful dara kenn du la tëj. Wan bi Saka, boo weddee li ma lay wax nga laaj ko Cheikh Abdou Bara Dolly, fekke woon na ko. Bi ngeen a ragal xanaa yooyu amul solo. Beneen ba mooy askan bi nañu am fulla, am fayda, ànd leen ak Yewwi Askan bi, ngeen yeewi buum gi ñu yeew ci seen tànk yi. Beneen ba mooy Ahmed Aïdara, Géejawaay bul fa may gaa yi dara. Madame Aminata Lo Dieng, ginnaaw raay noor sax fa nawet ak noor. Barthélémy Dias, mairie Dakar, ne ko cas bu ko bàyyee kenn. Bu boobaa ñu yenu gaa yi ba biir weex rek dóor ci suus ba sagara xeeñ ba xam lu ci waay mën. Wan bi Saka, adduna lépp defante la. Beneen ba mooy ginnaaw raay noor, ah, na ngeen am fulla, am fayda. Madame Aminata Lo Dieng, bi ngeen soxlaa ay lal ci seen hôpital bi, moo dem jëndi 15 lal, te lal bu nekk 1 million lay jar, def ko ci seen biir hôpital bi. Te booba maire bi fi nekk liggéeyu ko de, defu ko de, moom moo ko def ci propre moyen, moo ko jënd ci xaalisu boppam dugal ko ci hôpital bi. Te booba sa maire bi dafa lànk ne du ci dugg, léegi ko ci ndab li bëgg cee xëpp suus. Wan bi Saga, docteur ñoo am fulla rek ba lal yi dugg ci biir hôpital bi. Kooku nga xam ne mu ngi jël ci xaalisu boppam nag di liggéey, kooku bu ngeen ko joxee seen gox yi dina liggéey. Jox leen ko Aminata Lo Dieng, mooy bu baax bi, ah, mooy bu siir bi, ma ne mooy bu wóor bi. Ah, beneen bi mooy borom res say dëkk, xama kii la tëgg Tëngéej, xama bari ñi géej sax, maam góor ca saak nee na ñun ab boulangerie yi lañ manqué quoi, ay grande surface ay. Yow problème ndik nga am xanaa boulangerie luy loolu? Yow foofu li la fay xaar ni mbëri nga naan ay boulangerie ki ndékki ak i mburu. Ku sa xel dalut amoo liggéey bu baax, nan ngay tale ay mburu ki ndékki, ay ton ak i ndambe? Wan bi Saga, am na ko fi jabaram di ñaan baat 2 weer nungu koo may. Ko kan la? Tudduma kenn. Am na ko fi jabaram di ñaan baat daal 2 weer nungu koo may, naan ko samay campagne laa tal quoi. Wan bi Saga, may ma baat ak may naa la baat mu ngi mel ne ça va ak ça va bien, lu yomb la. Lu mu yàqee ak campagne libéral gone gi. Cey mbëggeel, mbëggeel de ab xol moo ñàkk kubéer ku ne ci mën a dugg, waaye mbëggeel bu dee waaj a jeex sëtem comme ay saagay ndey. Gone gi li nga koy wax safatu ko dara, libéral xale mu dem. Wan bi Saga.